Seen revue de presse.
Alaaji Ahmed Aïdara.
Bismillah. Boo leen feebaree de, dee leen teel a dem hôpital laa wax. Professeur Moussa Seydi ci la solo yéene kaay. Waaw, nee na ñi nga xam ne kon dañoo feebar ci corona jëlee te mujj dee, 100 boo jël 85 yëpp dañoo yéex a dem hôpital laa la wax, di 85%. Yéene kaay gi ne dama ne la juróom-ñett ñu bees daal dina ñuy deewaat. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. La ilaha illallah. Dama ne la 48 yoo xam ne kon ña nga sowe taas. Allahu akbar. Ginnaaw Ndakaaru Njaay jël Jóob, waaw, benn dëkk ñaari gaar di Thiès de ñoo jël deuxième. Dama ne la waa Thiès lu tolloo 625 dañoo corona. Vox populi ne léegi nag 133 de ci ay doomu aadama ñoo dee. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ah, maa la ko wax. Dama ne leen lu tege 50 kon fi mu nekk nii ñu ngi sowe taas. Université dañ koy ubbi de. Cheikh Oumar Anne, ministre enseignement supérieur, ci tribune yéene kaay Vox Populi nee na université yi, waaw, benn fan ci weeru septembre bii di ñëw de lay ubbi. Waaw, ca jamono joo xam ne nag maanaam kon corona jaa ngay rey, waaw, suñu kilifa yi de ña ngay saagante seenu biir. Allahu akbar, la ilaha illallah. Dama ne la république ba yàqu na. Tribune yéene kaay ne Moustapha Cissé Lo de, waaw, daal dinay xotti nag war mow Macky Sall ak waa këram. Déedéet kay, ah kay. Vox Populi ne moo taxit président Macky Sall de, waaw, daal dinay yóbbu nag Moustapha Cissé Lo Seras. Gars yi dañ koy rey. Tribune yéene kaay ne may ma yeggali, may ma yeggali. Dama ne la ci fan yii di ñëw de, waaw, coowal Moustapha Cissé Lo, Yakham Mbaye ak Farba Ngom, waaw, la ñuy bëgg nag di waxtaanee kon ci grand place yi de mardi tali. Waaw, moo taxit Moustapha Cissé Lo daal dinay tekki ndomba tànkam nag ci vice président Assemblée nationale, daal dinay tekki ndomba tànkam tam ci bànqaas yi nga xam ne fa la ñuy nasee ko not ci de ci biir APR. Léegi daal Moustapha Cissé Lo simple député la, simple militant la. Yéene kaa gi ne lépp nag ka ngi jollee de ci musiba mbaa ba ko may yi nga xam ne ay saaga yu doy waar yu dox nag ci diggante responsable APR yooyee, Cissé Lo, yaa xam ak Farba, ay audio yoo xam ne de, waaw, saaga yu doy waar yu ñuy jagleelee kon Farba Ngom mi lee ak yaa xam mbay, ndaxte ñoom ñaar ñooñee dañoo tuumal Moustapha Cissé Lo mi lee ne daa sàcc na kon ab xaalis ci marché bu am doole wàllum gerte ga la. Waaw, enquête yéene kaa ne en tout cas république bi de, waaw, gars yi yàq nañ ko de. Dama ne la kay ma nga ca suuf ci ay saagante yu ñaaw, ay tuumaalante yoo xam ni kon ñu doy waar doy waar. Mame Less Camara nee na président de la république ci boppam de moom lañ na waa nga na tëral ca mbedd ma, moom lañ exposé. Dëgg la. Vox populi ne moo taxit Macky Sall daal di nay sàkku na ci commission de discipline APR ñu daal di réunion kon ci nu mu gën a gaawee taar taar ngir jël ay dogal na ci Moustapha Cissé Lo mi lée. Leesi ko yéene kaa ne non, commission bi kay tey jëlee lay réunion. Macky Sall kay dàq na Cissé Lo nag laa la wax maar di taali. Exclusive yéene kaa ne APR de, waaw, saaga yi ñaaw, ay mbirum jaam, jabaru jàmbur, caga, sàngara, xet dof ak yeneen ak yeneen sax, maanaam ay jokkalante yoo xam ni kon ay kàddu yu mbirum sauvage yëfu àll rek lañ fa def de. Ginnaaw nag ba leen Macky Sall joxee ñu lekk ba rek, moom yaa xam may mi lée ak Farba ak Cissé Lo, waaw, seen yëg seen bopp de moo leen yóbbee lii tey. Lii tax ba grand serigne de Dakar Abdoulaye Matar Diop, waaw, nee na ay daan la ñu war a yëkkati nag daal di koy jagleele wax ju ñaaw ji le. Looloy dëgg. Sala Gueye, analyste politique la Sénégal, waaw, nee na justice bi kay fi mu nekk nii am na liggéey. Justice xanaa mu fata ay noppam de, waaye moom justice day am na liggéey de. Critique yéene kaa ne waaye ana monsieur le procureur Serigne Bassirou Gueye. Yéene kaa gi ne Macky Sall kay, waaw, bu dee nag dafa am lu ko tënk ci wàllum politique diggante ma Moustapha Cissé Lo, waaw, loolee de tënkul procureur de la République Serigne Bassirou Gueye, dara tënk ko laa la wax. Yaa xam mbay ci Walfadjri, waaw, nee na procureur de la République bu dee jógul waxal boppam danañu ko yëkkati tey te dana wax. Mbir mi sax ni mu demee dafa mel ni war maw Marème Faye Sall moo gën sama bu waajuru jigéen man yaa xam, parce que Moustapha Cissé Lo mi lée bañ ko waree tëj du tey de. Léegi nag moom mooy wut luñ ko tegee loxo. Yaa xamee wax ci Walfadjri de laaste. En tout cas askan wi de am nañ lu leen miti lool sous le choc. Dëgg la, ay sulliwante mbóot, weerante, saagante ca kaw nguur ga nag laa la wax. Ay meeru ñu ngi de yónnee na kalaame Moustapha Cissé Lo ca tribunal ba de, parce que Moustapha Cissé Lo daa tuumaal jabaru ay meeru ñu ngi mi lée ne daa laal ay tonu gerte. Ay meeru ñu ngi tam dafa bëgg a setal deru jabaram de. 24 heures yéene kaa ne soo bëggee dégg dëgg de Moustapha Cissé Lo, waaw, daal dina yëngal gësëm lii di république bi. Direct News de waaye Moustapha Cissé Lo mi lée dañ koo tooñ wala moo def looloo jar a laaj. Lan moo tax ñu xaar ba tey ji lée doog a génnee audio Cissé Lo yi la? Moustapha Cissé Lo de keroog ba mu waxee ca koppar gi nga xam ne moom lañ jaglelee ministre de la santé ba léegi ni lée la gars yi gaawal mbir mi de. Lu tax kàddu yi Moustapha Cissé Lo yi ci ab cadre privé la ko amale yoo xam ne warul woon a génn ci mbedd mi? Xanaa xamoo leen ne Moustapha Cissé Lo moo dañ ko enregistré, siiwal ay vidéo ci loo xam ne kon jaarul yoon. Mbagnick Ndiaye nekkoon fi ministre kon ci source a, waaw, nee na mënuñoo tëj Assane Diouf ci kaso bi ba pare daal di bàyyi nag Moustapha Cissé Lo mi lée muy doxi soxlaam laa la wax. Babacar Justin Ndiaye ci Direct News, waaw, nee na sénégalais ci boppam kon ñoo namm nag homme d'état ya yi nga xam ne ñoo fi nekkoon démb, waaye fasu àll tey yilée nekk ci état bi, waaw, final nañ ñu de. Fitna gi ci mbay mi de, enquête yéene kaay nee na wàllum jiw gi ci boppam, waaw, loolooy problème ba de. Sidi Ba, waaw, nee na nguur gi ci boppam kon moo war a génn nag ci wàllum jiwu.
Googee, parce que opérateur yi de mafia lañ cay def laa la wax. Dakar Times de coowal suufuk Sedima gale ak Ndengeleer. Waaw, tey ma wax leen ca la ca am de, parce que dossier Ndengeleer boobee génn na ca ëttu dëkk ba yàgg na, ma nga ca terrain santas ba kàcc gaag wàllu manipulation laa la wax. Parce que xam nga coowal Babacar Ngom Sedima mi de, lan moo tax mu jaaxal ñu baree bari? Waaw, lan moo tax ba ñuy yàq deram noone? Ah, daal di fii bàyyi français yi di Total ak indien yi lé, Sénégal ak colombien yi lé, Decameron ak Turquie yi lé, ci Sébikotane ba ci libanais yi nga xam ne kon ci suuf si la ñu toog, te askan wa yeewoo ca Ndengaleer googe. Waaw, ña ngay négocier de ak Sedima. Assane Sylla, président MPS, ci tribune yéene kaay, waaw, nee na askan woowee ci boppam kon dañ leen di manipuler. Ay politiciens yu mel ni kon ñoom Diomaye Faye ñoo ne ca suuf, parce que foofee nga xam ne moom la ñu jox Babacar Ngom Sedima de, dama ne la bokkul ca Ndengaleer. Diggante Ndengaleer ak Jilaax 6 kilomètre la la wax. Assane Sylla, waaw, ne 12 weer ñu bëgg di bay foofee lu tolloo 9 weer. Lii la Sénégal soxla, lu tolloo 2500 ci ay doomu adama fa seenee dëkk ca gox yoo yee di liggéey ca projet ba. Lii la Sénégal soxla. Le Quotidien yéene kaay ne armée ba de, waaw, bërëb ya am ndell daal ca Casamance ñu ngi koy raxas ngir ña dawoon mën a dellu si waat nag seeni kër. 24 heures yéene kaay ne waa justice day ña ngay attaqué ministre de la justice laa la wax, Abdoulaye Khouma, ci évidence yéene kaay. Waaw, nee na Mahammed Boun Abdallah Dionne ci boppam kon moo nekk ci ginnaaw ñii di dal ci kaw ministre de la justice bi. Déet waay, ah kay, wàllum justice ko ke enquête yéene kaay nee na kee nga xam ne kon nañu koo rey nag ca buntu kër Eumeu Sène, enquête ba meurtre la wax de, gars yi dañ koo rey de. L'Observateur ne Eumeu Sène ak ay lieutenant de dugg nañ ni ruba de ci deewu Ibrahima Touré mi le, maa la ko wax. Sur Quotidien inondation yi de diggante 2000 ba fii may wax ak yow, waaw, ay milliards yi milliards lañ ca dugal laa la wax. Diggante 2008 ak léegi rek 70 milliards. Ndaw milliards yu bari, waaye nag milliards yi duñu baree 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 bari ba gën a bari suñu milliards pétrole yii kenn mënu koo fàtte de, parce que suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
Master Office Déco bi ngeen àndal 20 at ci ren moo leen doon may seen revue de presse.
Nekk nii daal saa waay, réew mi daal kumba am ndey kumba amul ndey lay dund. Kumba am ndey ak kumba amul ndey la réew mi di dund. Alaaji, yàgg naa la ko wax. Ablaye Wade jamonoom def naag deful, jël na fi ay nit yu nekk ak moom tëj leen ci kaso bi. Ñooñu dañu leen doon xeex ndax wàllum politique ñun xamuñu. En tout cas daal ay dossier lañ fi tudd. Tudd nañ fi ay dossier chantier wu Thiès. Tudd nañ fi ay dossier ci wàllub énergie courant. Tudd nañ fi yeneen ak yeneen. Léegi nag ñoom dañ doon régler seeni compte politique. Ba tax ay nit di yàqal ñenn ñi pour tëj ñenn ñi kaso. Seeni mbir la, waaye daal gisoon nañ ci jamonoy Ablaye Wade nit ñoo xam ne ñoom ñoo nekkoon seen biir parti. Ñu leen jàpp di leen tëj ne dañ leen di jubanti. Politique la ak du politique nag, loolu ñoom rek la. Seen parti la. Waaye kii ne fi tey, li ñu tuddal waa këram alaaji ci ay tojaange ki giraawaale ki jëf yu ñaaw. Te amu ci kenn koo xam ne inquiété wu nga. Kenn lañ fi jot a dugal ci kaso bi muy Bougazelli, te ma nga ne génn di lambar lambari doxi soxla rek ci koo xam ne ab délit économique la, ay mbirum faux billet, ay Karim Xrum Xaax ñu bàyyi leen ci biir kaso bi. Mbañ Njaay wax na ko. Nee nañ Assane Diouf tey mënuñu koo denc ci kaso bi ndax lan? Nee nañ ay saaga. Tey ñoom ay punkal te li nga mën a baal, xam nga déggatoo kenn wax Ablaye Wade courant bi, Ablaye Wade ndox mi, Ablaye, parce que Ablaye dénkatuñ ko moog waa këram. Macky Sall nga dégg nit ñi di wax. Li nit ñi mën a baal régime yi dem bokkul ak ñii nekk fi tey jii. Ñoom Ablaye Wade fekkee wu ñu mbas mi. Yore nag mbas mi ni ñu leen ci tuddee.
Ndax seen yoon nekku ci moom.
Seen yoon ne ñii ne fi tey la ñuy wax. Lu ñu mën a jéggal ñeneen ñi, mënuñu koo baal ay responsable, ay punkal yoo xam ne suñu destiné wu réew, suñu ëllëgu réew, ñoom lañ ko dénk. Tey ñin ñoo waroon am nuñ taxawee ñu ne ñii defuñ seen bopp ay kilifa, te moo ni kilifa lañ de. Parce que nit ñi dañ leen di déglu. Bu ñu xeeb position bi yàlla jox leen. Bu ñu àddoo ay millions millions sénégalais ñoo leen di déglu. Ñu nekk ci rajo bi di def yëfu gone, di saaga, di def naka su dul noonu. Xanaa ñin sax waruñu, rawatina ak suñuy moroomu baay yoo xam ni ëllëgu réew mi lañ leen dénk. 72 heures après dara xewul, te dara du xew, man maa la ko wax. Xam nga fan la dara di xewee? Au niveau de leur parti. Nañ leen dàq ñi, nee nañ dañuy dàq Moustapha Cissé Lo. Waa léegi ñeneen ñi nag, waa ñeneen ñi nag, Ñeneen ñi fuité. Te
Naa fekk mënut a passé di demande ñu sanctionné Moustapha Cissé Lo.
Waaw.
Au moment où wax ji diggante numéro personnel ak numéro personnel.
Waaw.
Mu def audio, mu dem ci nit. Ñu bëgg jël loolu tam ci Moustapha Cissé Lo dëmm, loolu naa fekk mënu ko weesu.
Parce que tout simplement Moustapha Cissé Lo li muy wax arrangé wu leen.
Kese. Mais Moustapha Cissé Lo.
Loolu la. Parti bi ñëpp ko attaqué.
Génne saaga bi. Ki génne saaga bi.
Gisoo parti Bis mais gisoo parti bi keneen ko, mais gisoo parti bi keneen ko attaqué ñeneen ñi.
ñu war a topp. Dañoo waxante dëgg.
Saaga Moustapha Cissé Lo yi.
Yow da ngaa dem def abonnement, am sa numéro à ton nom personnel, am sa numéro bopp yow muy 00 400 400 nangam nangam, mu yónnee la ci audio man ak yow, keneen jotu ci.
Rek la ñëpp di
Faut ñu xam la part des choses ci réseaux sociaux. Facebook, t'as le droit am 5000 amis. YouTube, da nga am sa chaîne YouTube, ku ko abonné day jot notification, mais ça n'a rien à voir ak WhatsApp. Yëpp bu ñu nekkee réseaux sociaux bokkuñu ay définition. WhatsApp numéro la privé privé. Bu ma la yónnee wax la, mais wax ji bu génnee yow mi ko jot yow la. Bu ma la woowee nga enregistré ko, yow mi ko génne yow la. Tam te lawti lawtee Moustapha Cissé Lo saaga saaga ka mu saaga moom la seqal saaga, ñoom ñoo xamante la ñu tamante ba saagante. Mais ku génne saaga bi moom mi saaga génne wu ko de.
Non seulement xam nga kenn du rafetlu ay saaga. Saaga moom dafa nekk loo xamante ni moom. Xale ak maga ceem.
Xëy na sax dañ ko seq it nag.
Te ca maga la gën a ñaaw.
Xëy na sax dañ ko seq it nag.
Waaw, te loolu it ma nga ca sax nag.
Dañ ko seq de.
Waaw kay.
Mag mu la jotul mënoo ko kii boo kii da lay
Déedéet, waaye xam nga alaaji, gis nga saaga moom daa nekk loo xamante ni.
Rafetul.
Saaga. Benn jour fii nee naa la man yàlla def na ni man aw ma xarit bu may saaganteel. Xam nga léegi da ngay gis ay entre copains ñuy saagante ndey. Waaw booy yow sa ñu naan non non non, ñoom garaawul dañ ko séq. Dégg nga, mais am na ñoo xam ni séq ñoom mbindeef saagante ndey. Saagante ndey nii, saagante ndey. Non, moom sama ami d'enfance la, ñoo séqante ay saagante ndey. Man de man aw ma ko. Kenn ñemewul toog di wax naan waaw Cissé Lo bu ko neexee mu saaga parce que dafa mer, dugg na fi génn fi. Waaye dama ni parti bi ñëpp a ngi riir di wax ni Cissé Lo c'est parce que tout simplement Cissé Lo bokkul gis-gis ak Macky Sall. Toll nañ ci am guddi ko te Cissé Lo lii muy dund fii dund na ko ak Ablaye Wade. Toll woon na fi génn guddi yoo xam ne déggootul woon moom ak waa kër Ablaye Wade. Dañ ko mujj dàq. Mu dem ànd ak Macky. Te nii la doon taxawee foofu de. Ba gars yi dàq ko. Moom Mbaye Ndiaye jëlee ko assemblée. Ñii tamit dañ koy dàq. Waaye est-ce que dàq bi fii la loo fuy alaaji, est-ce que demander commission de discipline APR ñu dàq Moustapha Cissé Lo ci instance su parti bi, wala ne ko bokkatoo biir APR, foofu la affaire bi war a yem? Est-ce que fa la war a yem? Est-ce que Assane Diouf dañu ne ci wàllum politique rek la doon saaga Macky Sall, kon nañ ko yemale rek ci cadre politique point? Déedéet, kaso lañ ko mujj dugal. Justice moom moo ci mujj dugg. Kon justice tam moom moo war a dugg ci lii. Boo bëggee dégg dëgg. Te justice tam bu ciy dugg tamit, bu mu ci duggee ne Moustapha Cissé Lo dafa àndul ak Macky Sall position, ñi ànd ak Macky Sall position ñu bëgg leen a bàyyi de. Responsabilité partagée la. Ñoom dañoo nekkoon seeni ruq di yaataa yumbe, dégg nga, gérer seeni bagages, di gagner seeni marché. Xam nga nag le partage du butin foofu la ay luuxóoru wuyu di tase. Fa lay tase. Léegi nag bañ fa nekkee ba mbir ma daal di kalaate nag. Kalaatement boobu moo génn ci biti, mais ñoom dañoo nekkoon seen biir, ñoom ñoo bokk seen parti. Dégg nga, ba mbir ma kalaatee nag génn ci mbedd mi.
Waaw.
Nee nañ Assane Diouf ay saagaam dafa génn ci mbedd ba nekk public, ñu tëj ko ci kaso bi. Ah mais lii warul yem ci Moustapha Cissé Lo.
Mais xam nga.
Ah waaye yow te parti bi instant bi ñëppay attaqué Moustapha Cissé Lo, loolu la ñu koy attaqué.
xam nga Assane Assane Diouf da doon
Kenn du ne nag ay saaga yi moom lu jaar yoon la, ku mer da ngaa war a saaga.
Waaw, mais génn bi, xam nga Assane Diouf mën nga ni dafa am chaîne YouTube am toog directement, mais tey affaire Moustapha Cissé Lo bii nii dafa commencé chambre kii waa criminel, ñoom ñoo cybercriminalité.
Waaw.
Ñoom ñoo war a remonter fait yi, xool kan moo ko enregistré, kan moo partagé audio bi. Bi ci des mooy chaîne youtubeur yi diffuser saaga bi. Ñun leen ngeen dindi ko. Parce que réseaux sociaux bu ressemblé ñëpp ngeen. Waaw kay. Mais fii ñaata nit ñoo fi saagante tey? Bu fekkoon saaga yi ñu enregistré yëpp la ñu génne, kon dëkk bi tas de.
Déet déet déet, ba pare te alaaji, saaga yi dafa nekk catégorie de.
Dafa nekk catégorie de.
Ñii dañoo saaga ndey, ñii saaga baay.
Ok.
Farba dane bàyyu kële na ma yàlla jégal wérul woon.
Atam yi mujj yi dañ koo tëj, lépp lu mu doon def foofu la ko doon defee, dugg na fi gën a fi. Kooku it am ay doomu baay. Déggoo ma de. Xam nga kon foofu saaga baay la. Cissé Lo saaga ndey. Saagay saaga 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 la de.
Dañ saaga saaga la.
Ba pare ay audio la gaa yi demalante. Léegi audio wu Cissé Lo yi moo génn.
Moo génn, kan moo ko génne? Yaa ngi.
Non, kan moo ko génnee ak ñoom it seeni audio. Bu dee waxalante amoon na. Ku nekk Waaw.
Ana seen yos? Alaaji, yaa ngi bëgg a comprendre.
Waaw, moo tax nag loolu nag léegi fi nekk nii.
Moo tax Kabal la. Kabal contre Cissé Lo la.
En tout cas Ñun de
Kabal la, dañoo saagante ñoom. ñu jël saaga yi ndey Cissé Lo génne ko. Ki ko génne kooku la ñu war a sanctionné.
En tout cas duñ ne saagay Cissé Lo yoon la de.
Waaw, duñu saaga yoon la de. Mais génne bi ak kabal bi.
Chaîne la.
Chaîne la, du yoon.
Chaîne la, lu defuwul li.